Cheikh Bouya Ngoné, yéenekaay ak lañ ko xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Fati. L'Observateur ak itam lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal, déclaration politique générale. Xam nga ne boobu ak léegi bëri na ci askan wi ñoo xamante ni nag ñu ngi ci addu, rawatina ñenn ci ñoo xamante ni itam dañu yëngu ci wàllu politique bi. Waaye jàppal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féete ci Yewwi, mel nañ ni nag kuy ragal Ousmane Sonko gannaawam, ndax itam la ñu xamle moom moo di nag ci yile jamono ak itam la tënk Assemblée nationale, maanaam pencum ndayu réew ma. Loolu itam bokkul ci li nga xam ne moom moom may sañ-sañ Ousmane Sonko mu dekk daal di amal lu ni mel. L'Observateur tënk na ko ci lu toll ci ñetti poñ. Doudou Wade itam aw interview vérité la rek daal di dippee lu ni mel. Moom itam yëkkati na ay kàddu gi dëgg dénk ko suñu ay naataango. La mu xamle mu di nag groupe parlementaire bu Yewwi mënees naa tënk ci diirug 4 fan ngir rek daal di régler bépp jafe-jafe jëm ci li nga xam ne nag moom moo di règlement intérieur bu Assemblée nationale. Moom itam mel na ni ñuy tontu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Yewwi. Ñu dem ca diwaan bu Thiès waxtaanee wàllu yoon ak yoonal. Jàppal ne kenn koo xamante ni dafa rek daal di dóor benn min daan dooleem bu nekkoon ci këram ba mujjee faatu, mu bëggoon ko rek daal di maquiller. Ci loole itam jàppal ne ku moywul nit kookee mënees naa tëdd ci kaso bi ci lu soxal diiru dundam. Ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di mbirum mburu mi. Mu mel ni nag fausse baisse au prix lañ ci rek daal di nemmeeku. Baguette bi nag jóge na ci 210 jëm ci 190 grammes. Compte rendu woo xamante ni itam suñu ay naataango yu L'Observateur def nañu ko ci ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar wala boog bi amoon ci diggante meññee yi ak itam jëwriñ ji. Mu mel ni itam loolu lépp L'Observateur daal dina koy xaatim. Ñu waxtaanee wàllu athlétisme ak itam li nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee léegi, champion d'Afrique Louis François Mendy, moom itam daal dinay waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di prime bi nga xam ne moom la ñu ko jox ginnaaw itam bi mu indee raaya fii ci réew bu Sénégal ci 80 000 képp dong la rek daal di toll. Moom itam yëkkati ay kaddu ne lu ni mel faaw rek ñu daal di koy dakkal fii ci réew bu Sénégal, ndax itam mënuñoo génn réew mi daal di rek ami jaloore ñu ñëw ñu leen jox lu tut loolee. Le Quotidien dikkaat ba tey ci passage bu Sonko fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew mi. Yewwi censure li nga xam ne nag moom moo di déclaration bu politique générale. Lu soxal itam wàllu woowee nag daal nañ ci dikkaat bu baax a baax. Audition bu Ousmane Sonko est impossible ci en à l'état actuel donc du règlement intérieur. Kaddu la yoo xamante ni ñu ngi ko yëkkatee ci li nga xam ne nag moom moo di ca conférence de presse wi ñu doon amal ni ki démb. ANSD ak itam enquête démographie yi nga xam ne nag moom la ñu amal, mi ngi ci page 2 bu li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien. Moins d'enfants meurent, moins d'enfants naissent. Lu ni mel rek daal di yëkkati Le Soleil di jant bi dikkaat bu baax a baax ci nouvelle politique industrielle budgétaire. Président dessine les contours. Mu mel ni nag lu ni mel la rek daal di xaati moom itam ci conseil des ministres bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ni ki démb, ak itam la nga xam ne moom la ñu tënk moom Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye daal di exposé gouvernement bi li nga xam ne nag moom moo di ak gis-gisam ci lu soxal wàllu conduite budgétaire ak itam programme bu yees jëm ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu restructuration ak itam réhabilitation bu tissu industriel bi. Lu ni mel Le Soleil moom moo ko rek daal di xaatim. Jëwriñ ji nga xam ne itam moom la ñu dénk wàllu biti réew, jàppal ne itam coow li nga xam ne am na wala boog supposé tension yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku diggante Sénégal ak itam réew bu Burkina Faso, jàppal ne moom Yacine mi ngi ci dox tànku jàmm bu baax a baax. Bu ko defee itam ak dal ñu gën koo nemmeeku ci wàll wi. Yacine Fall moom moo rek daal di gisee lu ni mel. Libération dikkaat ba tey ci lu soxal ngir rek daal di moyu yenn ci ay concurrence ak itam li nga xam ne nag moom moo di contrôle yenn ci ay marché yu DER/FJ ak itam Puma yoo xamante ni dañu ko rek daal di classé secret défense, maanaam làq ko fu sori. Jàppal ni itam li nga xam ne moom moo di marché yu Puma yi daal di jëm ci lu ñeel wàllu équipement ak itam wàllu étude, travaux, génie civil, électrique ak itam informatique. Ñoom nag dañ leen classé woon ci li nga xam ne moom moo di secret défense. Jàppal ne nag ci atum 2021 Puma daal ne rek dale ci lu toll ci 59 ci ay marché classé secret. Lu ni mel itam buñ ko xaymaa ci suñu ay koppar, jàppal milliards yu bari yile, 3515 milliards 440 millions 242 mille francs CFA. Lu ni mel bokk na ci li nga xam ne nag moom la yéene kaay bi daal di.
Xëy fësal moom Libération. Libération des ba tey ci loo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci yenn ci ay nappkat, aw kuréel la woo xamante ni maanaam mbirum dorog lañ doon jéem a rawale, waaye jàppal ne ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu fii ci réew bu Sénégal, ñoom ñoo leen mujj teg loxo. Mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Libération. Ginnaaw Libération, ñu addu ci li nga xam ne moom moo di Tribune. Déclaration bu politique générale la rek daal di addu faat yi. Ana lan la Ousmane Sonko di ragal? Du samay kàddu, yéene kaay yi moom moo samp laaj wu ni mel. Lu soxal itam délai bu 90 jours wi nga xam ne itam moom moo ñeel wàll wi, war nañ ko war a mën a jëmmal ngir rek daal di indi li nga xam ne moom moo di aw cohérence, maanaam aw leeral boo xamante ni moom la fas yéene def ci li nga xam ne moom rek la ñu ko bëgg mu daal di amal. Mu soxal boobule déclaration. Qu'est-ce qui fait courir les députés de la majorité? Maanaam ñoom ñooñee, an lan la ñuy daw? Beneen ab laaj la woo xamante ni nag Tribune moom moo ko samp. Ginnaaw Tribune ba tey lañ ciy des, page 6 itam waxtaanee na li nga xam ne moom moo di tentative wu suicide. Jàppal ne aw militaire invalide moom moo doon jéem lu ni mel fa nga xam ne moom moo di ca buntu palais de la République. Fati, mu mel ni nag loolee Tribune moom moo ci dikk. Ginnaaw Tribune, Walf Quotidien ak itam déclaration bi ba tey ci loolee rek la daal di addu. Ginnaaw Walf Quotidien, Les Échos ci mbirum déclaration bi, ki nga xam ne moom moo di Babacar Gaye daal na ci wax lenn ci loo xamante ni itam moom moo di xalaatam. Groupe parlementaire bu Benno prépare ab riposte boo xamante ni mi ngi koy waajal bu baax a baax. Déclaration politique générale moom jàpp na nag aw obligation institutionnelle la woo xamante ni munit ñàkk, faaw rek mu daal di am. Lu soxal inter conseil des ministres ak lañ fa doon waxtaanee ni ki démb jëm ci yenn ci ay entreprise yoo xamante ni bëgg nañ leen a càmbar bu baax a baax. Elimaani jëwriñ ji ak itam président bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye, ñoom nag ñu ngi ci tànku ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite entreprise yi. Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci lu soxal déclaration boobee. Ayib Daffé, kàddu yi nga xam ne itam daal dina ko yëkkati jëm ci lu ñeel règlement intérieur bu Assemblée nationale, bokk na ci ponk yoo xamante ni Bés bi Le Jour dikkaat na ci bu baax a baax. Bés bi Le Jour ak itam violence ya nga xam ne moom lañ nemmeeku woon ca Médina Gounass, jàppal lu ëpp 100 ci ay doomi aadama yoo xamante ni làq nañu leen jant bi. Page 2 moom moo ko xaatim. Page 6 itam dikkaat na def aw reportage bu am solo boo xamante ni ci ngana lay màkke yi la ko rek daal di jagleel yenn ci ay ujaaj yoo xamante ni ñëw nañu, ñu ngi rek rëkk tabala yi. Waaye jàppal ne lu soxal dëppook li méngoog ni ñuy def ba muy li nga xam ne nag moom moo di Covid 19, amul lenn ci loo xamante ni moom la ñu ci amal. Takkuñu masque, distanciation respecté wuñu ko ak yeneen yu ni xeetoo. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Bés bi Le Jour. Vox Pop la ñu rek daal di addu ak itam kaddu yi nga xam ne moom Zahra Iyane Thiam moom la daal di yëkkati ci déclaration bu politique générale. Il n'existe aucune obligation légale boo xamante ni itam day tënk li nga xam ne moom moo di app bi ci diiru 3 weer. Kaddu la yu mu yëkkati. Ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Sy, ancien député la, moom nag la moo xam le moom moo di dissolution bu Assemblée nationale ne pourrait raisonnablement donc avoir lieu qu'en janvier ou février 2025. Maanaam tas wa nga xam ne dañ ko nar a tas pencum ndayu réew ma nag, mu ne suloo am ci weer, mu ne suloo am tant que janvier wala bokk février atum 2025 jotul. Lu toll ci 400 milliards, maanaam 400 ci ay milliards ci suñu ay koppar yoo xamante ni nag loolee bu rawoon ci drogue bi, daanaka xayma loolee la koppar yooyu du toll. Waaye jàppal ne drogue boobee dañ ko rek daal di mujj taal. Loolee tax ñu daal di addu ci koppar yu ni mel. Faat yi, ñu addu ci beneen ab yéenekaay mu di Source A. Source A ba tey ak déclaration politique générale bu ñeel Elimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko. Sud Quotidien ci loolee rek la daal di addu ak itam kaddu yi nga xam ne moom Ayib Daffé daal dina koy yëkkati jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ci lu soxal 14e législature bi. Faat yi, ñu addu ci li nga xam ne moom moo di Record. Barça B offre concrète woo xamante ni itam daal nañ ci addu ci wàllu wi. Page 6 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Mikayil Faye, l'heure de partir, laaj la woo xamante ni daal na koy samp. Wàllu athlétisme ñu waxtaanee ko ak itam 23e championnat d'Afrique, Salissar moom itam daal di am aw médaille d'or fa nga xam ne nag moom moo di ca Douala. Ki nga xam ne moom moo di Madi Touré.
Tontu na bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di maître Augustin Senghor wi nga xam ne yëkkati na ay kàddu ni ki démb jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Mané Ñanco ci doxalam. Moom maa di la mu xamle moom moo di nag Augustin loolee mu wax waru ko woon wax, ndax Sadio Mané daal dinay sacrifier aw dundam fa nga xam ne nag moom moo di ca Cameroun ngir dëkkam. Mu mel ni nag kàddu yooyu la rek daal di yëkkati. Dañu koy jeexalee ak sunu làmb. Ada Fass mi nga xam ne moom itam tontu na guy gi mi nga xam ne soo fantal na ko niki démb, di wax rek ne bu ko jàppee du doy benn yoon. La mu xamle moom moo di nag moom ci luur la gën a aay, te bu laalee ak ki nga xam ne moom moo di guy gi, guy gi dina xam ne lépp dëgg la. Kàddu la yu mu yëkkati, ma egg ko téléspectateurs yi. Ñaareelu pàcc yu ñeel yéen kaay yi xëy fësal. Fati, ci kanam tuuti ma fekk si la ci jotaay wi ñu wéyal li nga xam ne moom moo di waxtaan wi.
Jërëjëf, merci beaucoup Cheikh Biya Ngone.